Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbàkke, ñoo ngi lay siyaarewaat bu baax. Kuréelu soxna yi ñoo ñëwoon ngir wàccaay bés bi, jottali seen ziar ak seen wàccaay yi nga xamante ne daaw bi nga ñaanee rek ci fajar gi ci la ñu tàmbalewaat waajaat bés bi. Ndax bëri na leen ne amuñu benn bés bu dul bii, muy bésu xëytal ak weeru koor, ak li ngeen ci wax yépp ak liñ ci yëgal seen bopp yépp. Ba tax ne yemale wuñ ko ak dara, tollale wuñ ko ak lenn, seen lépp ñu jël ko def ko seen yitte yépp ci bés bi. Ñu ko doon waajale nag ci sa bëgg-bëgg muy alquranul karim. Nee na jàng nañ ci 51 kaamil, 51 kaamil. Biñ ci noppee itam nooru daayira ni jàng nañ ci 100, jàngagum nañ 120, 112, jàngagum nañ kaamilu 51 ci laytaayalu ko bés bi, te ñu ngi wéyal di jàng ba keroog ñu àgg ca bés ba. Nooru daara yi itam jàng nañ ci 112 ba léegi itam seen bët teggeegul mukk ci nooru daara yi, ñu ngi wéyal di jàng ba léegi. Jaalibatu maraaxib it jàngagum nañ ci 26, te lim bi mooy diggante bi nga soññee ci ñu waajal bés bi nga xamante ne yàggul dara, waaye ñu def ci yitte. Taysirul Asir it jàng nañ ci 33. Loolu itam xam nañ ne bés bi bu ñu sañoon ñoom lépp lu ci war ñoo koy def ci berndeel jaam yàlla yi ci seen jëmm. Berndeg ruugi moom xam nañ ne ñoom ci ñun ci suñu jëmmi bopp yitte woon nañ ko, te ci seen jëmm rek lañ ko yaakaare. Waaye bernde jëmm yi góorgóorlu nañ ci ba lijjanti ci loo xamante ne bëgg nañ ko dugal ci liggéey bi. Waaye itam dafa am beneen xalaat boo xamante ne dab na leen ñoom soxna yi. Dañoo ubbi benn bitik boo xamante ne saa su nekk soxna si day am yéene jënd dara dugal ko ci biir bitik bi. Bitik bi nag dañoo bëgg nga may leen foo xamante ne Manaarul Huda dañ fay def magasin bu mag boo xamante ne dañuy bëgg lépp loo xamante ne ndongo yi dañ ko yittewoo, ñoom ñu koy stocké ci magasin bi, ba luñ soxla rek dañuy génne ci magasin bi rek jox ndongo daara yi. Bëggatuñ daal sa loxo di duggati ci daara ji ci luy dundal sa doomu ruu ya fa nekk. Dañoo bëgg lépp nekk ci seen loxo, te nee nañ boo leen ci ñaanalee de gëm nañ ne loolu dinañ ko def. Te tàmbali nañ, moo tax ñu ute sàkkandi woon ay butéelu 20 litres, jënd nañ ci 10 butéelu 20 litres ak ñaar. Nee nañ nag loolu ca magasin ba ca daara ja ca lañ la ko joxe. Jënd nañ tam juróomi saaku soble. Ndox itam ut nañ ci 20 paku ndox. Waaye itam ut nañ benn nag. Waaye itam dajale nañ ci seen wërsëg li leen Yàlla suñu borom mën loowee, dajale nañ ci 5 million ngir dugal ko ci bés bi. Ñoom soxna yi ñoo def lool. Bañ noppee itam am na liggéey boo xamante ne ñoo ngi ko doon def ci daara ji, muy dajale ay wërsëgu mbokki taalibe yi nga xamante ne ñoo ngi ko tuddee këll gi, nga xamante ne dañ ciy màjjaal mbokki taalibe yi, kenn ku ci nekk di si dugal sa dërëm, sa ñaar dërëm, sa juróomi dërëm. Loolu daje jot nañ cee ut 20 mbana ak juróom, liggéey nañ ko ba noppi te indi nañ ko. Ut nañ ci tamit 200 plats, yooyu itam jënd nañ ko ba indi nañ ko. Ay booli itam ut nañ ci 20 booli, ut nañ 10 booli, 10 paan ak juróom, ut nañ 10 bale, waaye ut nañ tam 10 peel. Loolu yëpp Mbàkke nee nañ ñoo ngi koy xeeb, di sukk di raam di la ko jébbal, tey sàkku ci yéen ngeen gën leen a ñaanal ñu gën a seey ba jeex takk ci sa jëmm ji, duñ amati benn yitte ci fenn ak ci lenn lu may seen bëgg-bëgg ngir làq seen ngërëm ci nu mu gën a rafete. Man nag xam naa ne nii ñu ma ko waxee ñoom ak ni ma ko jottalee des na. Su ko defee damay jox soxna Xadijatu Gueye mu mottali ko, wala soxna Sufaal, ñoom ñu tënk ko ba lépp lu ci des rek ñu mën koo mottali. Mbàkke Balla.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbàkke, ñu leen di siyaar bu baax a baax. Li fi sëñ Baye Fari lim lépp da Mbàkke, benn baat rek lay tegtal si ñun. Fas yéene takkaat suñu laxasaay ba mu dëgër, fas yéene ànd ak yow ci liggéey bi ba foo gestoo rek ñu sa ginnaaw. Suñu jëmm, suñu alal, suñu lépp jaay nañ ko suñu borom, jënd ko ngërëmam, te gëm ne am mën nañ ko am ci seen jëmm ju sell ji, ndax suñu borom rek nga ñu tegtal, suñu borom rek la ñuy xenc ci yow, te suñu borom rek moo ñu xenc sa jëmm ji. Bis ni ki tey suñu njaboot, suñu lépp lu ñu mën am ci kaw suuf, jaay nañ lépp jënd ko ngërëmal suñu borom.
Xanaa di dolli di ñaanaat sunu borom rek, moom mi nga xam ne dara tëwu ko te moo nu may kàttan May nu ak tal, may nu ak fekke, dimbali nu, wërsëgal nu, dimbali nu, xiiraat nu wërsëg ween ñu fas ko yéene liggéeyale Serigne Touba ci Xadimal Moustapha ci toolub lislaam bi. Noo ngi leen di sant cant goo xam ne am na fu mu tàmbale waaye amut fu mu yem. Yàlla mi nga xamante ni nag moo am ndimbal, kenn ku ci nekk lam ëmb ci xolam yéene ko. Yàlla mi am kattan ak tawfiq, yàlla na nu tëbb aw fan, tëbb nu ak wér, tëbb nu ak jàppandal ak kaaraange ak jàmm, ba lépp lu ñu yéene ñu jëf ci ba jëf ci lu kawe sunu njort lool. Sunu njaboot it Yàlla barkeel ko ba lii nuy jëf ci lu baax lépp, Yàlla ñoom it xiir leen ci lu baax, ñu di ko jëf fi sunu kanam, nu dem ba di ko ànd ak nun àndin wu rafet rafet rafet. May seereel it sunu borom mi nga xamante ni moo leen tax di jëf, ak ñi nga xamante ni xëy na ñi ngi ci jataay bi, ak ñi nga xamante ni xëy na danañ ko topp ci toppukaay yii, ne ñoom ñii kat seeni jëf lii fi feeñ du asakay seen jëf ji nga xamante ni ñu ngi koy jëflanteeg man te du lu feeñ ci liggéey yi may jëmmal yépp, kenn ku leen ci mën amut. Lii ñuy feeñal kat du asakay li nga xamante ni ñu ngi koy jëflante ak man ci loo xamante ni sunu diggante ak sunu borom rek la. Kon maa ngi ñaan Yàlla mi nga xamante ni moom dara tëwu ko, Yàlla na nu Yàlla lafal cat, dox suñu digganteeg seytaane ba fàww, saxal ànd bi ca rafetal ko, te yaakaar yiw yëpp Yàlla dëggal ko ci gën gaa rafetee ne anam, te musal nu ci mépp ndog ak pakk ak musiba ak balaa, te gën noo xiirit ci boppam, te defal nu it mujj gu rafet. Yàlla buñ gis sunu bopp, Yàlla buñ gis sunuy jëf, Yàlla buñ gis sunu bopp, Yàlla buñ gis sunuy jëf. Yàlla mi nga xamante ni lépp lu ab jaam di ko yóotu ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawfeexam ca la koy jote, lépp lu ñuy yóotu Yàlla na nu ko Yàlla jàpp ndalal ban jot ca ba jot ca lu kawe suñ jot. Li ngeen ngoor seen xolit yéen a ko xam, waaye Yàlla moo leen ko gën a xam ba noppi xiir leen ca loola. Yàlla moom mi nga xamante lu nit mas a jëf ci jëmmam, mas koo jëf ci alal, moo ko may kàttan ci jëmmam, ñoddil ko tawfeex ba mën a am loolee. Yàlla na nu defal tawfeexu wér, defal nu tawfeexi am-am te dara bañ ko cee génn. Jërë ngeen jëf, suñu xol sedd na guy yu, taxawaay bi rafet na te matale na ci ni ngeen ko tàmbalee ba ca bis ba, lépp rafet na. Kon nag ñun ñëpp rek lii ab soññ la ci noonu rek, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, rawatina nag nun góor ñi, ndax dafa mel ni jigéen ñi noo ngi ñuy bëgg a man. Xawma nag noonu fu ñu toll noo koy seetal sunu bopp, xamal ko sunu bopp, waaye ku yeex kat ñu dem wàcc la. Kon nag Yàlla noonu Yàlla gàttandoog tawfeex ak sutura. Jërë ngeen jëf, jërëjëf.